Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne li ko taxa jóg mooy su fekkee nit ki dafa nemmeeku ci yaramam lu ko jaaxal, maanaam ci wérgu yaramam muy santeem, wala mu nemmeeku ci ak dundam lu ko jaaxal, wala ci liggéeyam loo xam ne daal gënalu ko, ba muy ñaaw njort ci ne dañ koo liggéey, mu bëgg Yàlla wan ko tegtal ci kan moo ko liggéey, ana fan lay jaar ci wàllu baatin, ana fan lay jaar ci wàllu baatin ba Yàlla xamal ko loolu. Mbokk yi, loolu ki mu soxal nii lay def: day xaar ba waxtu wu dagana naafila, bu mënee nekk guddi sax mooy gën. Bu xaaree ba waxtu wu dagana naafila, mu fexe ba laab sell. Bu fexee ba laab daldi sell, mu daldi julli ñaari rakka, ñaari rakka yoo xam ne benn rakka bu ci nekk da ci tari faatixa, teg ci saar bu ko neex wala saar bu man. Bu ñaari rakka yi matee ba mu sëlmal, mu daldi jàng lii may bëgg a wax. Day njëkk a jàng suuratu najm, te mooy saaru wan najmi ida hawa ba mu jeex. Ñaata yoon? Ñetti yoon, ñetti yoon, muy trois fois. Bu jàngee saaru wan najmi ba mu jeex ñetti yoon, muy trois fois, mu daldi ciy teg ñaan gii may bëgg a wax, ñaan gii may bëgg a wax. Ñaan gi nag juróom ñaari yoon la koy jàng, muy sept fois, sept fois, juróom ñaari yoon. Ma wax ñaan gi ngeen dégg. Allahumma bi xaqi ma zaaga albasaru wa ma tagaa wa laqad raa min aayaati rabbihi alkubraa wa bi xaqi fakashafnaa canka gitaa'aka fa basaruka alyawma xadiid an turiyani fi manaami man qaama bi adiyati. Ma waxaat ko. Allahumma bi xaqi ma zaaga albasaru wa ma tagaa wa laqad raa min aayaati rabbihi alkubraa wa bi xaqi fakashafnaa canka gitaa'aka fa basaruka alyawma xadiid an turiyani fi manaami man qaama bi adiyati. Mbokk mi, ñaan gi moom juróom-ñaari yoon lañ koy jàng, muy sept fois. Mbokk yi, kon mat na. Moom daal day julli ñaari rakkaa ci waxtu wu dagana naafila. Bu sëlmalee nag, bu mu jóg de, waaye day toog fi mu doon jullee, mu daal di jàng saaru wan najmi ba mu jeex ñetti yoon, daal di ciy teg allahumma bi xaqi ma zaaga albasaru wa ma taxa wa laqad ra'a min ayaati rabbihi alkubra wa bi xaqi fakashafna anka gitaaka fa basaruka alyawma xadiid an turiyani fi manaami man qaama bi adiyati, juróom-ñaari yoon. Mbokk mi, lii nag nit ki du ko def benn yoon rek bàyyi, maanaam du ko def benn bés rek bàyyi, waaye da koy def ci ñetti fan, durant 3 jours, ñetti fan, ñetti fan yoo xam ne bés bu set mu def lii. Incha allahu rabbi, bu ko defee te ànd ak gëm Yàlla, sellal, Yàlla dina ko wan tegtal bu leer nàññ nàññ ci kan moo ko liggéey. Moo tax ma ne la def ko guddi moo gën. Nga xam ne dangay xaar bay bëgg a tëri rek nga def ko. Boo ko defee ba noppi rek nga tëdd. Ndax bu la koy Yàlla yi wan ci gént la la koy wanee. Waaw. Dama ne boo sellee dëgg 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 dëgg, am na nu muy demee, Yàlla dalay wan ki la liggéey jëhran, wan la jëmm ji carrément, nga di ko gis xam ne kii moo la liggéey. Waaw. Mbokk yi, kon loolu nañ ko bàyyi xel. Moom def gis la, ku ko def te gëm te sellal nag laa wax de. Waaw. Mu tegale 3 fan def ko, mën naa am mu gis ko nag, mën naa am Yàlla wan ko tegtal ci bés bu njëkk bi muy premier jour bi, wala bésu ñaareel bi muy deuxième jour bi, wala bésu ñetteel bi muy troisième jour bi. Waaye kenn du ko def ñetti yoon te sellal lu dul ne Yàlla jox na la tegtal bu leer naññi ci ki la liggéey. Mbokk yi, kon mën naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.